C'est bon, papa, ñuy nañ la.
Fay nañ la.
Alors après 11 jours ñu ngi doon xaar gouvernement 2 bu Diomaye. Démb gouvernement bi ñëw na. Noo jàngatee gouvernement bu bees?
Bu bees bi, ah, man de démb si timis laa ko yëg. Bu ma jullee timis ba pare daal laa yëg affaire boobu. Mais nag man sama jëmmi bopp aussi du ma xeebal Diomaye li muy def, te keroog waxoon naa ko bële passé, parce que dama koy ñaanal tam jàmm. Mais Diomaye bu toogee fa mu toog ne doon président, man mii ci laa bokk ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ak ñeneen ñi bokkul Pastef, sama yaakaar. Waaye man Pastef laa jàpp ne ñoom ñoo ko fa tegoon. Dama koy ñaanal jàmm nag, parce que moom moo yor réew mi, mais yorul suñu wërsëg. Yàlla moo ñu yor muy ak suñu liggéey daal ak suñuy famille wala leneen, wante moom moo ñu yor quoi. Ci dégg ci wax bi, moom moo ñu yor parce que moo yor Sénégal. Dañ ko war a ñaanal jàmm ba mu génn ci. Wante élection bu jotaatee, du man du Diomaye laay sànnil, parce que benn ciment laa benn yoon laay tooy te woowee naa fële ci Pastef ba pare. Comprendre nga, moom laay sànnil carte, mais nañ ko ñaanal Yàlla rek mu oyofal ko lii ba élection jot.
Yaa ngi wax léegi yéen a fal Diomaye, Pastef moo ko fal. Tey gouvernement bi bees na, daanaka boo xoolee Pastef bokku ci, te Pastef moo ko porté au pouvoir.
Waaw, xaj na ñoom it du ñu bëgg a dem ñu di leen sikk wala ñu dem di dugg ci loo xamee neexu leen, comme Diomaye mii ni mu def ba reculer xam daaray boppam, moom moo ko xam. Ñee tam aussi ñoom ñoo xam lan moo tax ñoom it ñu génn te nit ñi te waxuñu nit ñi lii moo tax ñu génn. Est-ce que comprendre nga? Ñoom dañoo génn rek mais waxuñu dara wala comprendre nga. Noonu nag il faut ñu déglu leen ba xam lan moo tax ñoom ñu génn, dugguñu ci gouvernement boobu daal, maanaam lan moo tax dugguñu ci, comprendre nga.
Doon na loo xamante ne guleet la ñu ngi koy doo gis, gouvernement nga porté nit au pouvoir, nga war a gouverner sans yow.
Loolu moom maa ngi koy doog a fekkee fii Sénégal. Xam nga tamit démocratie bi dañuy wax rek, mais dafa am Sénégal bu baax a baax a baax. Ku ko weddi xoole ci ginnaaw, ñun fekk nañ fii bu njëkk ba élection bu masaan am bu passé noppi la journaliste yi noppi la ñuy wax. Te ñi ma wax ay ñoom bon ay Sada Kane laa ci gën a xam ci ay gouverneur wala booy bi santoon Sow xaw ma te dëkkoon Asalem xaw ma zone B, comprendre nga. Bari nañ daal jamono yàgg, parce que li ma lay wax nii 80, 81 ba 84, yooyu yëpp, année yooyu yëpp daal doowul lu la neex nga wax, comprendre nga, comme nii bokkul. Mais nag kii itam na jéem a xool moom li tax mu génn ba ber daaraam moom ci niñ ko mën a waxee quoi. Moom Diomaye ba beru wut parti boppam ba beru foofu na fa wone loo xam ne moo tax Yàlla na ko Yàlla defal nag mu gis.
Ñu bëri dañ jàpp ne war dafa am ci ñu waa Pastef.
Mën naa am muy wor, mën naa am tam muy bëgg a liggéey, bëgg a forcer waa ji, te am na lu ñu diggoon Sénégalais yi te eggu, te li ñu diggoon Sénégalais yi, yow bu doon yow la tey li nga waxoon ak Sénégalais yi ba tax ñu di la sànnil carte, bu fekkee Diomaye bugguloo wax ci loolu, yow doo nangu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man damaa yaakaar ne xaj na moo Ousmane côté boobu laa sama xalaat bu gàtt rek laa wax quoi, parce que lii muy def nii mën na am bu doon Sonko la moom du ko nangu, parce que waxante wu ko xaj na ak Sénégalais yi bu njëkk ba. Loolu laa jàpp quoi pour man. Kii nag mën na amit yàkkamti jàpp ko wala mu bëgg a liggéey, xaj na kii damay tardeel wala damay nangam, moo xam quoi, parce que waxul ma xam li tax. Mais sama xalaat bu gàtt rek loolu laa jàpp quoi man. Waaw, yal na ko Yàlla oyofal affaire bi rek. Waaw, ñu ñaanal ko ba mu génn ci ak jàmm. Mais Pastef moom sa kaw ci kanam rek, ñun moom la ñu àndal quoi benn yoon. Kum neex nag nga ànd ak Jomaay, kum neex nga ànd ak Yaawu Jaal mbër, sama doom la, voilà, am na ci droit waaw.
Waaw, gouvernement bi nuñ ko jàngatee, wax dëgg fa Yàlla xaw nañ ci am mbégteel nag tuuti quoi, franchement, parce que tey combat bi boo xoolee ñun waa Pastef ñoo ko xeex. Xam nga dañ doon bàyyi suñu liggéey, comprendre nga, bu gars yi wootee manifestation ñu ñëw xeex, comprendre nga. Kon yaakaaroon nañ ne gouvernement bi, comprendre nga, sentiroon nañ ne daal, yaakaaroon nañ ne daal waa Pastef dinañ ci bokk. Mais gis nañ ne suñ président parti gis na ne affaire yi gars yi ni ñuy doxalee ak li ñu woote woon àndul. Moo tax xam nga nee na daal képp koo xamante ne nii ci parti bi nga bokk daal, fas yéenewul nga bokk ci gouvernement bu bees bi quoi.
Comme ni nga ko waxee, yéen a xeex, yéen a porté Diomaye. Gouvernement de bi sans, pratiquement c'est sans Pastef bu ñuy xool.
Nan ngeen koy dundee en tant que patriote?
Wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci lu ñu metti, am nañ lu ñu metti trop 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 trop. Bu dee Yàlla rek a tax ñuy wax, mais comme li ñuy wax rek, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara, parce que ñun lan lañ woote? Jub, jubal, jubanti, comprendre nga? Te ñun kenn rek la ñuy déglu, mooy suñu président parti. Fu mu ñu joxoñ loolu la ñuy topp, lu mu ñu wax loolu la ñuy topp.
Ñi nga wax noonu, président parti bi Ousmane Sonko ngeen di déglu, mais am na si yenn Pastef ay coordonnateur, ay responsable, ñu ba tey ñu ngi ci gouvernement bi. Ñooñu trahison la wala dañ am seen yoonu bopp?
Waaw, parce que boo xoolee président, boo xoolee parti Pastef defoon nañ communiqué, neewoon nañ képp koo xamante ne ni maanaam da ngaa bokk ci parti bi, da nga war a tënku ci lu parti bi wax. Comprendre nga? Kër nag boo ciy dugg, ci buntu kër gi ngay jaar. Comprendre nga? Président parti bi dafa wax lu leer, bañul ñu bokk ci gouvernement bu bees bi, mais il faut ñu waxtaan teg lu leer, parce que tey moom munu ci bañ a bokk, suñuy ministre bokk ci, ëllëg ci biir lu munti xew ñu bëgg a taxaw ne responsabilité Pastef la. Moo tax moom président parti bi mu jël ay responsabilité. Ñuy waajal 2029 nag, di waajal suñu congrès bi tam, incha Allah, le 6 juin bii nii ñuy waaj a ñëw.
Ñiy des ba tey, loo leen di wax?
Waaw, ñuy des ñooñu moom, wax dëgg fa Yàlla, luñ fa mënti def loo ñoom la engagé, engagé wul parti bi, engagé wul ñun waa Pastef. Parce que tey boo xoolee, ñun tey dañoo yaakaaroon ne Diomaye ak Ousmane Sonko, président Diomaye ak président parti Pastef dañuy ànd doxal. Bu ñu doxalee premier mandat, bu ñu xoolee ne gis na kat, ah, président Diomaye li ñu ko santoon doxal na ko, mënoon nañ ko may deuxième mandat. Mais comme gis nañ ne affaire yi ni muy doxee nii kat, xam nga nekkul nii lañ ko kiyee woon. Incha Allah 2029 ñu teg suñu mbër, ñu fexee jël ndam li ci kàttanu Yàlla.
Déthié Fall des na, Cheikh Tidiane Dièye aussi.
Waaw, man Déthié Fall comprendre naa ko, Cheikh Tidiane Dièye comprendre naa leen, parce que lu tax tam, xam nga dañ naan bët du yenu mais xam na lu bopp attan. Tey Déthié Fall liñ ko jox mu gérer loolu, tey bu keneen ñëwee tam, xam nga liggéey bi mun na xaw a doy waar quoi. Comprendre nga? Man allié comprendre naa leen, mais ñi nga xamante ne tey dañoo bokkoon biir Pastef, comme na ku mel ni Fofana, comprendre nga, kooku noonu tey waroon na mun a déglu parti bi, ndax xam nga lu dul dëgg du yàgg. Tey Diomaye ñun ñoo xeex, est-ce que comprendre nga? Tey Diomaye Faye, gars yi xamuñu ko woon. Man sama papa àndut ak Ousmane Sonko, ndax ñun suñ kër démocratie moo fa nekk. Sama papa xamul woon sax kuy Diomaye Faye. Man maa doon ñëw naan ko kii mooy Diomaye, kële mooy Diomaye. Diomaye boo gisee tey ñu ñëw jox fexe ñu yóbbu ko liste parrainage pour bu ko defee gars yi mun ko xàmmee, pour buñ duggee bureau de vote bi mu ñu mën a xàmmee kan mooy Diomaye. Bu doon loolu, dañ koy jox ay député rek, ñu joxel ko, ñu jàllaleel ko parrainage am. Loolu lépp ay stratégie la woon, parce que ñun Ousmane Sonko la ñuy déglu ci politique, te moom tam égoïstul. Tey bu neexoon day def ni yeneen parti yi lu ñu def. Comprendre nga? Tey boo xoolee yeneen parti yi fi jot a def yëpp, seen leader bu ñu demul du ñu dem, lu mel ni PDS ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais Ousmane Sonko nit ku généreux la. Boo xoolee tey coalition Diomaye 2022, élection député yi, xoolal Pastef ñaata député la am, nga xoolal, nga xool ñeneen ñu mu àndal ñaata député la leen jox. Ku nit ku baax a ngoog. Ñun dëgg, ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Wallahi azim laa la waatal, te incha Allah dina baax 2029, incha Allah ñun ak moom ba pare ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Gouvernement bu bees bi.
Waaw, gouvernement bu bees bi, lu ñuy def lu dul di leen ñaanal rek, ndax tey Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Comme lu suñ président parti wax rek, dañ leen di ñaanal ñu am réussite totale, ndax tey Ousmane Sonko tam kenn du ko génne ci responsabilité tey luy xew ci réew mi, ndax tey moom moo ñu joxoon Diomaye. Kon moom li mu wax rek loolu la. Tey day toog ensemble, bu fekkee indi nañ loo xamante ne ni intérêt réew mi la, dañ koy jàllale facilement. Bu fekkee tam gis nañ ne carrément lii kat du intérêt réew mi, wax dëgg fa Yàlla, ah, dinañ waxtaan ak président ne ko lii kat, ah, du lii lañ waxtaananoo askan mi, ndax Ousmane Sonko tey luy jig tam moom mooy njàkk. Tey Diomaye, man bu ma ko votelee, Ousmane Sonko moo tax, keneen ak keneen Ousmane Sonko moo tax. Kon moom tam tey mënul dégager responsabilité am wala mu ñëw taxaw, comprendre nga, ne da day face ak Diomaye, ndax Diomaye tam bu dul dara frère am la. Tey Diomaye tuddee na ko, tuddee na yaayam, tuddee na ko moom, bu dul dara tam loolu tam dina ko sàmm seen diggante.
Aca, nuyu nañ la, sëñ Grand Ndiaga.
Fay nañ la, di leen baal ak.
Déwénati, baal nañu àq.
Baal nañ leen, baal Sénégal gépp ak. Xam ne Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Lii dafa neex. Nañ leen waxtaan, suñu waxtaanee nun ñëpp, c'est la famille. Olof Njaay nee na dërëm bi génnul gaal gi, te bu nu poussé gaal gi rek, li nu bëgg dinañ ko am.
Gaal bi démb yëngatu na de.
Waaw, gaal gi day yëngatu, waaye yàgg-yàgg day set. La ma leen waxoon rek ba léegi jóguma ci. Sonko ak Diomaye kenn mënu leen a taqale.
Ah déedéet, Sonko ak Diomaye jeex na de.
Jeexul de. Jeexul de.
Gouvernement bi, gouvernement presque sans Pastef.
Gouvernement bi bu jeexee it, daanaka am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir. Moussa Bala Fofana fu mu nekkoon? Pastef. Yankhoba Diémé fu mu newoon? Pastef. Déthié Fall fu mu newoon? Pastef. Ngeen bëgg ne Pastef jóg nga fi ak ñeneen ak ñeneen. Pastef ay moo fi saf sap ba léegi. Ba léegi mu ngi ci gouvernement bi. Man maa la wax li. Gis nga ñoom ñaar dañ ñuy lëre ba léegi. Ba léegi li ma leen waxoon ba léegi man moom laa gëm. Saa caaxaan ci deal bi laa gëm ba léegi, benn lañu, c'est la famille. Waaw, réeroo wuñu.
Mais ki la porté au pouvoir nga formé gouvernement presque sans ñoom.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, na ma Yàlla baal baalati ma, même kii premier ministre bi Al Amin Lo, kooku 100 % Pastef la woon. Ci ñi leen doon jàppale kii la bokkoon. Kon ngeen xam ne kon Pastef mënu fee jóg. Daanaka ñoom ñoo fi ne rek. Ñoom daal nañu ñaan Yàlla may nu jàmm, defal nu tawfiix, puus suñu Sénégal gii ba li ñu ciy séentu Yàlla defal nu ko.
Yaakaar ci gouvernement bi.
Non, dina baax, dina tànne, day tànne nii tuuti rek, day tànne. Li fi nekkoon lii moo koy tànne, moo koy tànne, parce que gars yi yuux nañ leen, il faut dinañu liggéey. Bu leen Sénégalais yi yuuxee rek, may ñu leen jàmm rek, dañuy liggéey, te liggéey boobu moo war a nekk. Waaw, moom la ñuy séentu ci ñoom it, liggéey boobu la ñuy séentu ci ñoom.
Ñuy ragal jàmmarloo am diggante assemblée bi ak gouvernement bi.
Non, jàmmarloo sax du am, parce que l'essentiel que premier ministre bi moom asafla président bi assemblée kii président bi na am fulay fay day joo xamante ni na tas gouvernement, na tas assemblée bi. Waaw, am na doole gi, am na victoire bi, am na lépp, na ko tas. Bu ko tasee mu liggéey. Waaw, bu ko tasee, bu ñu demee élection dinañu xam ne Pastef daanaka Ousmane Sonko fa mu toll woon ci nit ñi tollootul fi nit ñi, amatut fi, amatut doo jooju doole. Jooju doole amatu ko, gars yi weddi nañ ko. Weddi nañ ko saa caaxaan, parce que dañoo jaay loo xamante ni liggéeyu ko, jëfu ko, moo tax gars yi pare nañ ci. Yow nag ma lay ñaanal jàmm. Seen bi moom sama seen la moom. Fii moom sama kër la, waaye li ma bëgg, dama leen a bëgg a yóbbu département de Bambey, arrondissement de Lambaye, commune de Réfane, village à Réew Maawo, élection maire yi. Parce que dafa am sama benn boy boo xamante ni dama koy jàppale ci maire bi, ñu koy wax Moussa Lo, dëkk Réew Maawo. Kooku dama koy sampal Réew Maawo, fal ko maire, yóbbu ko futur maire. Waaw, Moussa Lo dama ko bëgg a samp maire. Nañ ko jàppale noonu doomu Réew Maawo yëpp. Pastef la bokk, Pastef la bokk de. Waaye nag boo déggee ma koy jàppale, sama intérêt réew moo tax ma koy jàpp, ak dëkk ak sama commune. Waaw, ñu koy ñaanal jàmm, xale bu am avenir, di liggéey région de Diourbel, di liggéey commune de Réfane, bëgg maire bi, nañ leen ko jàppale. Am na ambition, mi ngi jàppale jigéen ñi, di leen encadrer, di leen teg ci yoon wu baax. Waaw, yow dinañu ànd dem Réew Maawo. Waaw.
Aja le patriote, siyaar nañ la.
Fay nañ la. Baal fekkee déwén, Yàlla nañ ko Yàlla bur Yàlla fekkeloo ay ati at yu bëree bëri.
Amin, amin. Alors daanaka ñu bëri ñu ngi doon xaar 11 jours après gouvernement 2 bu Diomaye ñëw na, noo jàngatee yéexaay bi ak?
Ah, yéexaay bi de xëy na ay waxtaan la woon ci biir rek, xëy na ak maanaam ñàkk a déggoog yooyu rek, xam naa moo xaw na xaw a yéexal quoi. Waaw, mais comme que dem nañoo dem ba waxtaan wi demeewul noonu. Ah, léegi Diomaye Faye ki fi nekk léegi jël na responsable ak premier ministre kii nu mu tuddati Al Amin Lo, taxawal gouvernement am. Ah, léegi li mu taxawal nañ leen seetaan rek. Waaw, comme que Ousmane Sonko moom dañu woon mooy tardé réew mi, moo tax réew mi doxut, mooy fi ñëw di waxi FMI ak ay dette cachée. Ah, ma jàpp ni moom réew mi moo ko suuxal. Léegi comme que léegi moom ma nga assemblée léegi, te ay ministres yu bëri fu mu ne woon Pastef yu bëri dégagé wu nañ, ku mel ne ay ministre de la justice, nu mu tuddati, ministre kii yoroon wàllu communication kii bi, waaw, ay Aliou Sall, ñoom ñëpp dem nañ, ay Birame Souleye, ñoom ñëpp dem nañ. Ah, léegi ak Yacine Fall mi yoroon ministre de kii bi justice, ñoom ñëpp dem nañ. Ah, léegi ñoom taxawal nañ seen gouvernement léegi. Ah, nañ leen toog di leen seetaan rek. Ñun moom réew mi Sonko 100 % lañ, mais nag ñun duñ jéem a galgal réew mi, ndax ay sénégalais lañ, ay doomi Sénégal lañ, amuñ fenn fu dul Sénégal, yeewuñ fenn fu dul Sénégal. Waaw, fi la ñuy doxee, fi la ñuy naan, suñ lépp fi la nekk. Kon nag du ñaan Yàlla réew mi di dellu gannaaw.
Alors gouvernement bi yaa ngi koy wax, waa Pastef ñu bëri jóge nañ fa, mais am na ñu fa des. Un gouvernement sans Pastef, alors que régime bi ki fi toog Pastef moo ko fi indi.
Waaw, ki fi toog moom ku ne xam ne Pastef ko fi indi moom. Fee mu nekk moom toog fa ne moom pale bee mu yeewoo moom, ku ne xam ne waa Pastef ko indi, gannaaw Yàlla Ousmane Sonko tax. Moom loolu bu toogee sax moom xam na ko baax a baax a baax a baax, ndax wax na ko ñu dégg ay discours am, dégg lañ koy déglu bare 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 bare. Waaw, loolu moom. Léegi nag li ci des, góor ne sans Pastef, ah, xëy na moom li nekk ci xel mi yëpp moom xel mi day sikki sàkk ko. Waaw, maam dafa bëgg a demal boppam, xel mi tamit xaw a ragal, mais moom loolu lay doxee quoi. Mais li fi nekk si néew, yaakaar naa li fi nekk man, li fi nekk si néew kii la, Cheikh Tidiane Dièye la, yaakaar naa ci ku ma xam, ak Moussa Déthié Fall, Moussa Balla Fofana ak kan ak Yankhoba Diémé mi yor transport bi.
Yaakaar naa ñoo fi des bu ma juumut. Ak Alioune Dione, waaw. Xëy na yëlëb lépp, yëlëb lépp lépp, tout tout sans Pastef. Xëy na loolu mënu ko, am na lu muy xalaat. Mais xam naa ne tamit lii fi ñi fi des néew tamit, même dañ fee des nii rek, mais xelam daal ak kontaanul si ñoom. Xam naa tëb tëb yëlëb waa Pastef carrément, loolu mënut. Mais man bu ma soñoon nag mu def ko quoi, ndax moom tàggoo moom noonu ma tàggoo rek, tàggoo moom na ma tàggoo rek. Waaw, mu jeex tàkk. Tàggoo moom na ma tàggoo rek, tàggoo na ma tàggoo rek mu jeex tàkk. Man loolu laa gëm quoi. Mais moo gën ñu nekk fi naan ñu yeew ñu bañ ñoo sonal quoi, ndax maanaam fi noonu kenn ku ne Sénégal yi ñii ñoo ngi sikk sàkk naan tàggoo wuñ, ñii ñaan ñoo li ñu waxtaan ñoom benn lañ, ñu bëri gëmuñ loolu. Mais nag ak lu mënti demee daal, nañ xool intérêt Sénégal quoi, ba ñu dofloo Sénégalais yi. Mais bu tàggoo amul tamit moom ñaaw na ba pare, ñaaw na ba pare, ndax benn ñun ñi Pastef, ñun benn fi mu toll nii, tey ji Bassirou Diomaye Faye tey ji bu jaaroon fi di président de la République, man wax dëgg Yàlla bu naree jaar fi man du ma fi fekk, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, damay dem sama yoon, wax dëgg Yàlla. Jataay bu mu ne fa moo fa nekk du ma fa dem. Pastef 100% la. Kon nag bu fekkee dañuy tàggoo moom, tàggoo benn yoon rek da mu ma tàggoo. Waaw, gouvernement bi de man dama leen di ñaanal Yàlla rek, ndax man li ma wax, man sénégalais laa. Man moom du ma nekk ci gaal gi di ñaan gaal gi suux, Yàlla tere. Damay ñaan Yàlla, Yàlla nañ def résultat. Kenn ku ne poste bañ la fal, Yàlla na nga ko doxalee na ko Sénégal yi bëggee, nga doxalee ko noonu.